Ousmane Sonko peut-être am ñu bari dañu jàpp ni dafa réussir, en tout cas bi mu radical ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ñoom ñu jàpp ni loolu moom mooy bu baax bi, boo defee noonu rek da nga ciy génn.
Encore une fois, Khalifa, Ousmane Sonko musuta radical.
Ñoom loolu lañ jàpp, ñu ci bari.
Ñun ñëpp fi la ñu nekk. Fi la ñu fekk itam. Ousmane Sonko inspecteur impôt et domaine la. Mu gis ni ci domaine bi mu nekk, li fay jaar ci xaalis bari na, ci ay milliards ak millions, te mu gis ni ñi muy jaar ci seen loxo ak état bi ni ñu koy doxale jaaduwul. Manquement yi bëri na, li état bi di ñàkk ci xaalis bëri na, mu dénoncé ko. Ba mu ko dénoncé, ñu diaboliser ko ci kaw Macky Sall. Macky Sall jël décision radier Ousmane Sonko fonction publique. Bi Ousmane Sonko di jàng, Macky Sall fayalu ko. Bi muy nekk di dund doon Ousmane Sonko Sénégal, Macky Sall yëgu ko. Ñu daje ñoom ñëpp doon ay mag. Macky Sall bi muy falu fekk Ousmane Sonko nekk di liggéey, nekk inspecteur impôt et domaine. Mu jël décision radier ko ci lu mu tegul fenn. Kooku sóobu ci géopolitique ni ko man tam dinaa la def face, mais dinaa la def face bi diggante 2015, 2016, 2017, 2018, 2019. Ousmane Sonko bokk na ci élection législative, y avait pas de problème. Bokk na ci élection présidentielle, jël deuxième, parce que man du ma comptabiliser deuxième bu Idrissa Seck, y avait pas de problème. Après élection présidentielle 2019, ñu gis Ousmane Sonko ak chiffre bu mu am ci électorat bu Sénégal diggante législative ak présidentielle yi 2019 yi, ñun ko kii boo ko sàkkalu pexe muy daaneel sa nguur gi, te yow benn mandat nga def, dese na la yeneen ñaari mandat yu 5 ans, parce que loolu la ñu namoon tabax ko ci seen constitution bi ñu soppi woon ci référendum yi Macky Sall defoon pour génne mandat wu 7 ans bi, bañ ko comptabiliser ci mandat yi nga xam moom la war a toog Sénégal. Ñu ni kon kii ni ko Sénégalais yi joxe bopp mun naa yàqal Macky Sall ay projet am ci toog Sénégal fii ba 2029. Lii mooy coow li, du fi am. Lalal ko ay plan, accuser ko viol. Bëccëgu ndare kam ay coow am. Ousmane Sonko def point de presse nii Macky Sall moo sàkkal pexe Karim Wade génne ko Sénégal, moo sàkkal pexe Khalifa Sall dammi laafam ci politique, mais man duma nangu mu sàkkal ma pexe, te yéen waa Sénégal yéen laa ci yaakaar. Mais xale yi jóg ni loolu du fi am, parce que buñ Macky Sall li mu bëgg a def, bu ñu ko ko defoon moom du fi faloo. Macky Sall ni fokk dinaa ko def. Lii mooy indi xeexoo bi. Ousmane Sonko musuta radicalisé wu. Ousmane Sonko dogale nañu otoom muy ñibbi, ñu toj verre otoom, génne ko ci oto bi, sëqatul. Fekk nañ ko ci àll ba mu jógee Casamance di dox wut si Dakar, ñu nguufaan ko, génne ko ci oto ba mu nekkoon, dugal ko ci oto way takk der yi. Ousmane Sonko fekk nañ ko këram, barricade ko ni ko doo génn plus de 50 jours. Ousmane Sonko convoqué nañ ko muy dem tribunal, ñu ne ko doo aw yoon bi, yoon bi ngay jaar. Loolu musta am ci histoire Sénégal. Li am kay mooy dañ la woo ni la kaay wuy si telle heure, yow fexe ba heure ba fekk la fa, mais boo génnee bul aw yoon bi, yoon bii ngay jaar. Foofu la ay caaxaan commencé. Homme politique mënoo fexe ba du drainer foule. Kon Ousmane Sonko musta radicalisé wu ci ñoom, ñoo ko mettre pression bu mu antanu, mu fippu. Xalifa muusa gën a ragal nit, mais tànc ko ci miir nga set, mbaa mu dugg ci rondal nga fekk ko fa nga set, ci ngay xam la mooy doole muus. Ñoom ñoo may Ousmane Sonko doole, musta def benn radical. Léegi ne bu fekkente ni bii da ngay wax ni da ngay toppandoo Ousmane Sonko, ni da ngay def opposition radicale, yaa ngi juum te yaa ngi nax sa bopp, parce que kii radicalul. Dañ ko xoñoñal, tooñ ko, bundu xataal ko, persécuté ko, def ko loo xamante ni ci yoonu Sénégal amul mu tudd. Waaye ba léegi Xalifa, dëkk bi ni mu mel ak ay juriste, ni mu mel ak ay professeur de droit, nañu ma wax ni ñu defoon Ousmane Sonko tëkk këram nan la tudd. Loolu ba léegi kenn amul définition ci justice.
Kenn mënul xam lan la de.
Kenn xamul lan la tudd. Amul benn yoon ba tey définition ci justice. Mais loolu Ousmane Sonko wala Diomaye da ko ñemee def kenn. Loolu Diomaye xelam xalaatul def ko kenn Sénégal. Bu koy def di dégg nit ñi. Macky Sall osé def ko et ñu ni dafa radicalisé wu. Fii kenn radicalisé. Macky Sall moo nekkoon ci dëkk bi, nekk benn càppaaculi di benn jimbuuri boo xam ni kenn du joxe sa xalaat, kenn du wax ni lii baaxul, kenn du dénoncer càcc gi ne ci dëkk bi. Sëñ Saliou Gueye lu ñu ko jàppee woon?
Benn contribution bu mu génne ci journalam, ñu ni ko kan moo ko bind, muy du ma ko wax. Comme ni ko yoon protégé, ñu jël code de la presse teg ko fële, atte ko ci code pénal, dugal ko kaso.
Lu jara xoolaat a ngi noonu nag.
Pape Alé Niang lan la def bañ ko doon vanté? Au lieu ñu convoqué ko, taal oto di ko topp, localiser ko ci dëkk bi, fekk ko fu muy defee ponom, ñu nguufaan ko, dugal ci oto yóbbu. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, lu ñu def? Tous defuñu dara lu dul ni Macky Sall fii ak yaa ngi xoole lu bokkul ak ni muy xoole, mu jaay la politique boobu. Macky Sall moo ko fi indi parce que moo foog ni ku mu ëpp doole ci politique, boo xoolul fi muy xool, moom mun na la sacrifier. Moom mun na la sàkkal pexe. Boo nekkee jeune taxaw daf ko faas ni ko doo ma sàkkal pexe. Te Ousmane Sonko lu leer la ko waxoon, jaayu ko doole de, daf ko ni Ousmane Sonko daf ko ni man de ba ñu ma nga rey ma, capable nga ko wala neexee, mais say loxo dina tax deret. Effectivement loolu mooy dëkk. Man boo ma bëggee rey, man boo ma bëggee rey dinaa la ni say loxo dina tax deret, vas-y def ko. C'est exactement ça. Fii nag ku nekk a ngi wax. Sénégal dañu am habitude booy dugg kaso di toppandoo Idrissa Seck, ay nekk naa fa ba génn, defuma nii, ay feebaruma, aw ma jabet, aw ma nàngam, aw ma nàngam. Fii ñi feebar ñooy minorité, kenn feebarul. Fii jeune boo fi jël dugal ko kaso, xoolal mu encaissé ko génnaat coj. Au contraire fa lay gën a naayese, fa lay gën a leere, fa lay gën a jaamoo Yàlla. C'est ça. Où est le problème? Pour yow affronter loo xamante ni métit la, loo xam ne douleur la, loolu da nga koy dañ politiciens yi bu ñuy wax loolu dañuy foog ni nit ñi juddoowuñu Ndakaaru. Ñoom lu ñuy wax ni dund nañ ko ci souffrance ci ay prison, nit ñi dund nañ ko ci dëkk kaw yi ba toog lu ko gën a metti, lu ko gën a metti Khalifa.
Waaw, lu gën a metti.
Te ni patak moom affaire bi du loolu. Affaire bi mooy respect bi ñu war a jox population bu Sénégal. Ñoom ñi def politique te nga xam ne matuñu 1% ci population bi, di fowee suñu xel yi, di fowee suñu xalaat yi. Bu la neexee accusante, tuumaalatante ci ay détails. Ku mu neex nga jóg damay bind ci tel sujet, ku mu ne c'est-à-dire ñu bëgg a jël Sénégal def ko benn pagaille. Lu la neex wax, lu la neex def. Mais Macky Sall ngi foon. La moo tax ñemewuñ ko woon a def? Lan moo tax ñemewuñ ko woon a def? Macky Sall torturé waa Sénégal ba nga xam ni ñun ñi liggéey équilibré day wax yow saa booy xëy say njaboot dañuy jaaxle, est-ce que di nga ñibbisiwaat? Macky Sall noonu la téye woon Sénégal. Mais lu bon bon loolu jóge na fi tey, lu bon bon loolu dàqu na fi tey. Nit ñaa ngi wax seen xalaat, nit ñaa ngi def seen ay liberté. Chaque jour dama koy faral di répéter ni koo xam ne quand tu parles, yow booy wax moom du la sax mën a déglu, amul capacité d'écoute pour comprendre sax yow li ngay wax. Ñu jox ko temps d'antenne une heure de temps ni ko waxal. Xam nga ni àdduna tukki na.
Sénégal yàqu.
Khalifa, am na ñoo xam ni boo nekkee ci micro di wax, di décortiquer li ngay wax, duñu la sax comprendre. Et kooku tey la ñu jox temps d'antenne une heure de temps ni ko waxal lu la neex. Kan moo mosoo woon a ñime fii Sénégal tudd turu Macky Sall ni day fen bi mu nekkee président bu Sénégal?
Kenn xalaatu ko.
Kan moo mosoo na ñuy wax fii Sénégal tudd Macky Sall ni ko Ousmane jàpp nga? Kan moo mosoo na ñeme fii Sénégal tudd Macky Sall ni ko li ngay wax dara amu ci? Kan? Et tey ngeen bëgg a fontoo Diomaye parce que xale la, wala parce que xëy na yaru na, wala xëy na nangam, wala boo bëggee buzz nga saaga Ousmane Sonko def ko face. Yow ki nga xam ne bi mu nekkee ci opposition bi tolloowu leen, ñu dugal ko kaso mu ëpp la doole, ñu barricade këram mu ëpp la doole, ñu sonal ko mu ëpp la doole, ñu ubbil ko ay procès fictif yu teguwul fenn, tuumaal ko mu ëpp la doole. Bu nekkee premier ministre xam nga ni doole jëm la ëppoon bu doon 10 100 la.
Te demul ci élection ëpp la doole.
Waaw, demul ci élection ëpp la doole.
Am.
Xam nga ni doole jëm la ëppoon bu doon 10 tey 100 la. Dañuy caaxaan Khalifa, dañuy caaxaan, mënuñu radical, xamuñu nu ñuy radicale. Pour nga radicaliser wu, da ngay fexe saf askan wa. Da ngay fexe saf askan wa d'abord.